Julli su ko defee nañ bàyyi sëñ bi mu julli, su ko defee nun ñu may ñu par 6 minute, par 2 minute rek. Su ko defee sëñ Mor Sylla mooy wax ci turu mairie bi. Suñ paree ñu jël jox sëñ Talla Sénico, sëñ Talla Diop. Su ko defee sëriñ Mansour Samb daal di wax ci ittihaad bi. Waaw, aja toogal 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 sëñ Talla, bismillah. Waa Sénico kon ñooy joxe seen kàddu noonu ñu. Waaw, su ko defee bismillah. Ana micro yi? Yow sa micro yi néew nañ.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Xam naa ni jotaay bi xaw na yàgg, moo tax kàddu yi lu mënoon a ñàkk la, waaye xërteg sëñ Njaga tax na mu boole ci kàddu gi nga xam ni sëriñ Abdoulahi Dia moo ñu ko yónni. Nu ñëw fi depuis démb teewal ko fi, ànd ak délégation boo xam ni sunu mbokk sëriñ Adama Diallo, bokk ci commission organisation Grand Prix Sénico, ak soxna Fatimatu Sall di ndeyu daara di jàngalekat, ñoo fi ñëw teewal fi sëriñ Abdoulahi Dia, teewal fi Grand Prix Sénico yépp, waaye ñëw fi tam ci turu sëriñ Moustapha Amadou Wane mi nga xam ni moo jiite daara yi ci wàllu ittihaad bi. Sëriñ Mansour Samb léegi la fi jóge, waroon naa jël kàddu waaye am yitte yi koy xaar. Waaye ñu fekk fi tam président Alhaji Ousmane Sow mu bàyyi ko ba Saint-Louis. Ñun ñooñu ñëpp mën nañ fee wuutu Ablaye Dia, mën nañ fee wuutam sëriñ Moustapha Wane. Fekk fi tam waa Louga gépp, muy sunu yaay Zeynabou Sall ak ndey daara yi. Fekk fi ñoom Cheikh Ibrahima Darame jiite département bi ak sëñ Mante Diop ñoom. Waaye fekk fi tam ki nga xamante ni mooy soxna Awa Silla ci kàddoom yu rafet yi nga xam ni yëkkati na ko jëme ko ci ndeyu daara yi ak ndongo yi, di ko sant bu baax a baax, ndax démb ba léegi këram la ñu nekk, mu dalal ñu dalal gu rafet, teral ñu bépp teraanga bu man. Loolu ñu ngi ko ci sant bu baax. Sëñ Njaga, Cheikh Abdallahi Dia mi ngi lay nuyu bu baax, mi ngi lay ziyaara, mi ngi lay jaajëfal ci taxawaay bu rafet bi nga xam ni yaa ngi koy taxaw ci Grand Prix Sénico, waaye yaa ngi koy taxaw ci daara yi, di ko taxaw ci wàllu alquran. Di ñaan daara ji nga xam ne tey Yàlla dogal na mu ne ci sa loxo ba nga mokkal loo 30 xale, yal na Yàlla gën a barkeel daara ji, barkeel gone yi. Di jéggulu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aywa, kon ñu jox Serigne Mor Sylla ci turu Moustapha Diop maire yi, su ko defee mu wax ci turu maire bi. Suñu noppee nag ñu daal di joxe xéewal yi, ñu daal di añ. Suñu añee ba pare nag ñu toogaat, jekkalaat toogaay yi, jox xale yi diplôme yi. Su ko defee sëñ Ibrahima Dramé ak Serigne Cheikh Fall Baye bu góor Mbodj tëj jataay bi.
Auzu billahi mina sheytaani.
Sëñ Ibrahima Dramé dana jël kàddu léegi bu ñu añee ba pare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, jël ci nuyoo bi Serigne Sayar Mbay bi nga xam mooy xalifa maam Cheikh Mbay, di nuyu Serigne Ndiaga, di nuyu Ibrahima Dramé, di nuyu Serigne Talla bi nga xam ne moo fa toogal waa Sénico, di nuyu mboolem Serigne daara yi fi ñëw, di nuyu également directeur bu hôpital bu Louga, di nuyu ndey daara yi. Di wax maa ngi jël kàddu ci turu monsieur le ministre maire Moustapha Diop, mu boole ma ak Serigne Khadim Diop bi nga xam ni moom mooy conseiller am aux affaires religieuses, ñëw fii ci tarib alxuraan bu daara Serigne Mame Mboy Mbay. Di nuyu également sëriñ si nga xam ne ñoo jàngal xale yi, waaye di féliciter xale yi nga xam ne ñoo fi jaaroon, ñu toll ci limu 30 ndongo, ñu tarif alxuraan si tarin bu sell waaye mokkal ko.
Di wax monsieur le ministre maire Moustapha Diop mi ngi leen di gërëm, gërëm leen ci ñaar yi nga xam ne def ngeen ko ci li ñu génn pour ñu def ko ci jàmm, muy élection yi nga xam ne nii moo nekkoon élection locale fii ci Louga. Jàmm rek am fi ndax seen ñaan yi ngeen xam ñaan ngeen ko fi. Leen wax ni mi ngi yeesal collaboration bi nga xam ne nii am na ci diggante sëriñ daara yi ak municipalité bu Louga, ndax kenn ëmpalewul ni njàngalam alxuraan dafa bokk ci compétence transférée, ndax éducation lañ wax ak enseignement, muy loo xam ne dafa nekk compétence transférée, ñu dénk ko collectivités territoriales yi. Ci loolu mu am collaboration bu rafet ci diggante association bu sëriñ daara yi ak mairie bu Louga. Relation boobu nga xam ne nag am na fa dafay yokk waaye dara du wàññeeku. Kon mu leen di ñaanal, di ñaanal également ndey daara yi jàpp bi nga xam ñu ngi koy jàpp ci daara yi, ñu xam ne lu ñu ci def rek maire lañ koy defal. Di gërëm ñëpp nag, comme da kaddu gi dafa xat, kon ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon ñu daal di kenn ku ne fi nga toog rek. Kon añ yaa ngi génn, kenn ku ne nga defar sa toogaay, su ko defee ñu daal di xewlu. Suñu noppee nag delluwaat ci jataay bi, daal di jël kàddu, daal di jox xale yi seeni diplôme, jox kàddu gi Serigne Ibrahima Dramé ak Cheikh Fall Baye góor. Ñuy fàttali mbooloo mi nii am na benn sëriñ daara bu ñuy wax Oustaz Sini Diagne, mooy directeur école bi ñuy tuddee Al Multazam. Dafay woote ci benn ubbite, benn internat bu muy ubbi fii ci kër Sëñ Baara ci boori hôpital ba. Léegi nee na mi ngi woo ñëpp, dimanche lay doon le 27 février 2022 bii ci 4 heures ci ngoon. Képp ku fa mën a teew nga teew. Muy Serigne Sini Diagne, directeur école Multazam, moom mooy woote benn ubbite internat bu muy def fii ci wetu hôpital bi dimanche le 27 février 2022 ci ngoon si. Ñu ci invité ñëpp. Beneen bi ci des mooy monsieur Touré bi nga xam ne si moo yore réseau câble bi, moom itam taxaw na lool ci ndaje mi biñ koy waajal, ci yëgle yeeg information yeeg yëpp. Kon monsieur Touré réseau câble, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Naka noonu waa Njàmbur FM ak waa Leer gi FM nga xam ne si ñi ngi jàllale ndaje mi en direct ci rajo bi, rajo Njàmbur FM ak Leer gi FM, ñoom it tàmbalee ca directeur ba ba ci ki ci mujj, ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla dimbali leen ci barke Alquran. Waa Bakel TV itam ñëw nañ, ñi ngi ci jataay bi, ñi ngi jël image yi. Ñoom itam ñi ngi leen sant ci barke Alquranu Karim, yal na Yàlla yokk leen. Waa Louga Njàmbur itam agsi nañ, ak DTV itam ñëwoon nañ fi. Kon D Pro, waaw, D Pro itam ñëw nañ fi. Kon daal média yi nga xam ne si ñoo nekk ci Louga yëpp, waa D Pro ak Bakel TV ak Louga Njàmbur ak Leer gi FM ak Njàmbur FM ak Touré réseau câble, ñi ñëpp daal jàpp nañ ci bis bi ba information yi jàll fa ñu war a jàll. Kon sant nañ leen bu baax, gërëm leen, yàlla na leen Alquran taxaw. Kenn ku ne fi nga jëm sa promotion, yàlla na ko Yàlla yokk lool ci barke Alquranul Karim. Jërë ngeen jëf.